Ñu dellu si waat ci interview bi président Macky Sall doon amal ak yenn taskatu xibaar. Moom nee na mandaawum 2 fan ci weeru avril lay jeex, teg ci altine bi ñu dëgmal, incha Allah lañ fas yéene tàmbali waxtaan wi.
Démb la woon fële ca palais de la République. Moom njiitu réew mi nag, li ñuy wax mi ngi entretenir le flou, maanaam leeragul ci 2 avril boobu lay dem, donte wax na ni mandaam fa lay jeex, dara du ci yokku. Waaye nag daf ci yokk ni Sénégal mënul toog sans président de la République, te lépp nag bëgg na ñu régler ko ci dialogue bi nga xamee ni ci altine bi la ko wootee. Moom njiitu réew mi dellu si na ci question yu bari tamit, bokk na ci amnistie bi nga xamee ni ñu ngi koy xaar pour yenn ci leader politique yoo xamee ni jamono yi yoon mi ngi leen teg loxo, ku ci mel ni Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye nekk candidat ci élection présidentielle yi. Dellu si na tamit ci campagne bi nga xamee ni daal jàpp na ni campagne nauséabonde bi nga xamee ni bitim réew la jóge, ginnaaw ba mu abrogé décret boobu doon woote ñu dem élection. Nee na daal dañ ko dëkkal fu mu dëkkul, moom président Macky Sall. Loolu sax tax ba ambassade États-Unis sax ñoom génne nañu communiqué juste bi mu paree entretien bi nga xam ne seq na ko ak taskatu xibaar yi. Ñuy rafetlu décision bi mu jël ni 2 fan ci weeru avril mandaam di jeex. Loolu tax ba waa Amérique di ñaax ñi nga xam ne ñoom ñoo ko seq ñu toog waxtaan ci nu mu gën a gaawee ngir trouver date bi ñu mën a organiser élection présidentielle bu Sénégal. Waa F25 sax ñu ngi leen di xaarandi ci kanam. Dinañu jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi fële ca hôtel Mamoun lay doon. Ñu ñëw ci réaction yi, soxna Naata. Bokk na ci bu Mame Boye Diao.
Muy ay candidat yu bokk ci élection bi. Ñoom nag mu mel ni li nga xamante ni njiitu réew mi yëkkati na ko ci ay kàddu yeewu leen.
Moom Mame Boye Diao ni dialogue suy am daal, ñi nga xamee ni ñoom la ñu valider seen candidature ci élection présidentielle, ci ñooñu la mën a yem. Moom président coalition Sénégal Nouveau ni ñi ñuy wooyee candidat spolié ak ñi nga xamee ni dañoo valider seen candidat, seen objectif bokkul, pour ñu jiboo dina jafe loolu. Ñu teewlu ko ci micro Modou Fall ak Modou Diop.
Naa la li jëm ci joŋante yi ñu jëm, man maa ngi doon xaar njiitu réew mi feneen, ndax moom la ñu dénk suñu réew, moom la ñu dénk ñu ñuy sàmmee suñu sartu réew. Te xam na ne ni mu amee moom ay sañ-sañ ak ay dogal, noonu la Assemblée nationale amee loolu. Tamit ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu magistrature, mooy Conseil constitutionnel, ñoom it noonu la leen charte réew mi joxe ay sañ-sañ. Kon ñooñu bu ñu dogalee, moom mi nga xam ne mu war a sàmm lépp, li ko waral mooy buy waxtaan ak Sénégal tey, mu taxaw ne ñu dégg naa li Conseil constitutionnel wax, mooy benn, il faut ñu dem ci joŋante yi avant le 2 avril. Waaye loolu bu mënul nekk, nañ ko waxtaanee. Waaye beneen bi ci gën a am solo mooy ñi nga xam ne 19 leen tànn nañ leen ba ñu nekk ay candidat, mu nekk dogal bi nga xam ne kenn mënu ci dellu ginnaaw, ndax li ñuy wax ci suñu charte mooy Conseil constitutionnel bu dogalee, kenn mënu ci dellu ginnaaw. Dama doon xaar mu ne waaw, dëgg la, dëggal naa li Conseil constitutionnel wax ci loolu. Bu boobaa bu ñu woowee ci waxtaan pour ñu xool anam yi gën, dinañ ko def. Waaye boo woowee ay nit yi nga xam ne tànn nañ leen ci ay joŋante, mu am ñi nga xam ne amoon nañu yéene dem ci joŋante yooyu, mujjuñ cee bokk, boo leen bëggee boole pour ñu xool ndax mën nañ dérouler, xam nañ ni adduna yëpp xam na ni bu ëllëgee dinañ ne jubóowuñu. Bu boobaa mu des ne voilà, jubóowuñu, kon léegi maa ngi ut pexe pour xool naka la ñuy door utaatee ay pexe, te loolu yëpp àndul ak li Conseil constitutionnel wax.
Mandataire bu coalition Diomaye président moom tamit nee na ab déception la jëlee ci sortie njiitu réew mi. Nee na ñi ngi ko doon xaar mu fixé datu élection présidentielle, te loolu defu ko, waaye dafa nekk ci dilatoire ci dialogue bi nag. Ñoom waa coalition Diomaye président nee nañu dinañu concerté wu ak candidat yu FC 25, waaye daal li leen fay yóbbu lenn rek la mën a doon, muy ñu xool ban date la ñuy choisir ngir ñu dem woote ji ngir tànn njiitum réew. Ñu teewlu ko moom Amadou Ba ci micro Ibrahima Kane.
Ginnaaw nag jàpp nañ ni bërki démb Conseil constitutionnel waxaat na ko ci affaire Wardini, nee na ñiy dem élection mooy ñi nga xam ni ñoo bokk ci liste, muy 19 candidat. Donc su président génnee ni day discuter, day ubbi ji waxtaan pour xool ndax candidat yooyu ñoo war a dem wala dañ cee war a yokk ñeneen, loolu dafay tey xel, loolu du appliquer loi. Beneen bi aussi, mënta jël ci dialogue te constitution réglé kan mooy président de la République, nu ñu koy fale président, nu ñu koy remplacer su mandaam jeexee, su nekkee dafa feebar, dafa démissionné wala sax Yàlla da ko moom. Moom mu ne loolu da koy yóbbu ci dialogue.
Ak ay acteurs yoo xam ni ñu waxtaanee le 2 avril su mandaam jeexee te organiser wul élection. Kon moom loolu nan la ñuy def? Xam nga ku bëgg a organiser élection doo wax loolu. Da ngay dem fekk 29 yi conseil constitutionnel wax, nga woo leen ci néeg ni leen dañoo war a jàppaat date bu bees, ban moo gën a baax, ñu seet ko waxtaanee ko ci benn benn suba suba. Ñu génn foofu génn consensus jox ko conseil constitutionnel. Ñun ñi bokk coalition Diomaye président bu Bassirou Diomaye Faye, dañoo bokk ci kuréel candidat yi nga xam ne ñoom la conseil ni ñoom ñooy bokk ci élection. Tey dinañ daje incha allah wax ak presse bi, xool ban position la ñuy jël. Est-ce que dinañ dem ci dialogue? Bu ñuy dem ci dialogue it, la ñu fa yóbbu moom lu leer boo wóor a wóor du nekk discuter lii mu bëgg a discuter lu dul date bi kañ lañ koy jàpp. À part date bi kañ lañ koy jàpp, leneen lu mu bëgg a wax ay 2 avril su jeexee te amuñu élection nan la ñuy def ak loolu, kenn du ko discuter ak moom, ndax loolu du lu ñuy waxtaan, constitution moo ko réglé ba pare.
Candidat yi nga xam ne nag ñoom dañoo jàpp ni dañoo foqar ci seen i candidature, ñoom ñu ngi rafetlu kàddu yi tukkee ci njiitu réew mi.
Mouhamed Ben Diop moom jàpp na ni processus bi dañu ko war a tàmbaliwaat ba ñi war a bokk ci élection yëpp bokk ci te mu doon élection yu leer. Ñu teewlu ko ci micro Modou Fall ak Modou Diop.
Bu ñu dégloo tey discours bi, waratuñu sax toog di waxtaan naan ñan ñoo war a bokk, ba xam 19 yi la wala ñëpp ay bokk, parce que waxul jëmee foofu, dafa ne nañ ñëpp bokk, ñu toog waxtaanee ko. Ci kaw ñëpp bokk boobu, bu ñëpp bokkee taxaw ne 19 yi lañ war a bàyyi ñu dem, boobaa mu xam ne ñun ñoo ci am consensus national, ñu seet ñu ñuy tëggee ci nu mu gën a gaawee lépp loo xam ne moo tënku ci loolu ngir mën a dem ci élection yi. Mais gannaaw ñoom ñooñee, ñun déjà am na ci loo xam ne ñu ngi koy dégg saa su ne, te saa luñ ci gën a dégg rek mu gën ñu ragalloo ci processus bi yam, ndax bëgguñu ëllëg tey ji am njiitu réew boo xam ne dañ naan ay nekk te yow am na leneen loo xam ne moo ciy laxasu. Kon tëggaat ko, tegaat processus yi tax loolu yëpp mën a leer, dafay nekk luy dal suñu xel.
Président commission des lois bu assemblée nationale moom tamit nee na ma ngay rafetlu proposition bi nga xam ne ni njiitu réew mi def na ko ngir ñu génn ci crise ak incertitude bi nga xam ne ci la ñu nekk ci élection présidentielle yi. Moom Moussa Diakhaté jàpp ni daal li ñuy wax intérêt suprême, maanaam intérêt Sénégal, moom moo war a jiitu intérêt bépp askan. Ñu teewlu ko ci micro Ibrahima Kane.
Sorti njiitu réew mi bi mu doxee ci li ko conseil constitutionnel wax, maanaam li yoon rek dogal ni mandaam la deux lay jeex, xam na loolu ci lay dox. Waaye comme réew mi waroo gi dafa bari, réeroo gi bari, mu ni dana woote waxtaan, nit ñi waxtaan ba juboo, dem ci élection yu mucc ayib, ba ki koy donn ci réew mi ñëw jël njuur gi fekk ko ci loxo yu wóor, ci dal, yeggale liggéey bi nga xam ne moom tàmbali woon na ko. Kon mu wane war rek ni moom c'est un républicain, c'est un démocrate, c'est un grand démocrate, le président Macky Sall. Taxawaay bi mu taxawaay daal, xaaruñu woon leneen lu dul lii ci moom, ndax nag liggéey na ci réew mi loo xam ne nii woyu rafet na ba demin bi aussi noonu la wala mel, te mu ngi koy waajal ci wàllu woowee. Ñi jekk ba pare ñoom jàpp nañ ñoom rek la ñu war, waaye gis nga ci ñi jekk sax ci biir wax ji gis nañ ni am na kuñ jekkaloon te ndekkee dafa jekk di ndax dafa am ñaari nationalité. Bu coow li baree nag, li ki nga xam ne mooy njiit réew bi ñëpp la war a woo, parce que kat dégg nga fi ñii ñu jekk ñi daan wax ni waruñ def élection te boole wuñ ci ñëpp. Président ni kon naa woo ñëpp, ñu waxtaan ak ñëpp, bu ñu déggoowee ñu jàpp loolu, bu ñu déggoowul li ñu waxtaanee ñu jébbal ko conseil constitutionnel ci avis ñu waxtaan. Muy taxawaay boo xam ne ni sénégalais bu bëgg jàmm tey dox jàmm war nga cee ànd, ndax it yemul foofu rek, ndax bi mu ci génnee nee na dana fexe lépp loo xam dana dalal réew mi, dana dool ci baal ñenn ñi, jéggal ñenn ñi ngir réew mi am dal, ndax ñu mën ko liggéey, dana ci dox. Defe naa ne ku bëgg réew mi di nga ko ñaanal jàmm, ñaanal ko dal.
Jeexale ko ci greffier boobu di Ngagne Demba Touré te ñu teg ko loxo ginnaaw ba mu ñibbisee ca Mali fa mu demoon exil. Moom nag dañu ko mandat de dépôt démb, jàkkaarloo mook juge bi démb fële ci tribunal nag. Suñu sukkandikoo ci yéenekaay yu bëri ci mel Libération, ne nañu tàngoon lool ba ñu demoon sax bay waaj a jàppante. Moom nag confrère am yi ña nga koy collègue de travail, ñoom ñëpp dañoo dajaloo booloo banque seeni loxo ni suñu ko bàyyiwul moom Ngagne Demba Touré duñu dellu seeni liggéey. Soxna Naata Mbaye li moo fi gënoon a fës ci xibaar.
Loolu tamit waxuñu ci, waaye problème bu nar a garaaw a ngi noonu.
Corporatisme.
Waaw, parce que corporatisme boobu nga xam ne moom la ñu remarqué. Greffier yi ni du ñu faste xànc ak moroom ma, dañuy paralyser le système judiciaire.
Sans compter grève yi ñuy def.
Sans compter grève yi nga xam ne ci la ñu nekkoon. Loolu dina indi problème yu bëri, parce que tous les procès pratiquement yi nga xam ne moom la ñu dëgmal nii dañ ko nar a renvoyer. Te on parle de surpopulation carcérale, de détention, de longue détention. Tey bu fekkee ni problème bi réglé wuñu ko, Kaso yi dina buujaat, dina gën a buuj, donte ñu ngi libéré. Donc c'est un problème très sérieux bu mérité ñu prêter ci attention bu baax a baax a baax.
Merci beaucoup El Hadj Malick, jërëjëf sëñ Cheikh. Ci kanam dinañ ànd ak Ibou Diouf ci Focus Culture bi. Laata loolu ñu yëraat yëglekaay yi li ñu xëyee ci aljuma ji. Yëglekaay yi daanaka ñoom ñëpp ci.